Élection jiitu na lu raw loolu. Comme li mooy wax rek, tey mën naa ne famille ak sama famille maanaam benn la, parce que du ma toog benn jour ñaar yu ma gisul ay frère am yoo nga xam ne ñun ñooy nekk tout le temps, ñun ñooy fréquenté tey. Xam nga, ba tax na du rek affaire de politique. Leneen lu ma mënta dugg mu war ko soutenir, dama koy dem soutenir. Loolu amul ma dem te ñëw. Lu ci nit ñi wax, waaw, non, ñoo bokk dëkk Parcelle. Te li ma lay wax, xam nga, ñun waa Parcelle bëggoon nañ saa waay Parcelle la président di yeewoo Parcelle.
Dëgg la.
Xam nga, ba tax na nag, comme ni ñuy wax rek, amoon nañ bëgg-bëgg, amoon nañ yéene. Mais Yàlla li la dogal. Da ngay sant Yàlla baax, di ko ñaanal moom lu nekk ci kanamam, Yàlla defal ko ci xéwal. Diomaye mi ñu élire, Yàlla woyofal ko yéen bi. Bëgg-bëgg yi Sénégal yëpp am ci moom, Yàlla yombal ko.
Am na ñoo xamante ne fi ñu d'accordul ak yéen. Ñu mel ni yow. Dañ ay porteur de voix ngeen, jeunesse bi dina am fu ñu toll. Yéen ñi nga xamante ne bu ngeen di jóg, jeunesse dañ leen di topp. Dañ leen di door wala ñuy dégg ñu naan rey nañ fii xale. Yéen dañ soxla tey seen réaction par rapport ak loolu noonu. Est-ce que loolu tamit xale duñu am dëgg ci seen côté?
Naa Lamine, ñun lu war a am ñu jug wax, dañu jug wax. Mais li may wax chaque fois, Sénégal dafa toll jamono bi nga xam ni maanaam dafa méttee wax. Te am na fii ñu bari ñi nga xam ne mën na jug wax, mais dañuy ragal a wax. Parce que bu ñu waxee, mën nañ ci dégg lii, mën nañ ci dégg la. Loolu nag bu amee, du rek saa yoo bëggee jug-jug. Mais li may wax rek, lu ma mënti def man, sama propre responsabilité laa ko defee, dama koy assumer. Xam la ba tax na porteur de voix la tey, lu mu tuuti tuuti am na benn wala ñaar nit ñi nga xam ni maanaam ñoo ñuy déglu te mën na jëriñu suñuy wax. Mais nag li may wax, saa waay, nit du nekk na fekk wala hypocrite. Du ma bëgg lu neex nit wala lu naqari nit isam la ba def li nga xam ne wala di wax li nga xam ne gëw ma ko. Li ma la wax, man lu ma def rek lu ma gëm laa. Amul nit ku ma sañe woo ci lu ñàkk fayda naan ma kaay lii wala kaay ci la. Non, comme ni ma la wax, kenn woowu ma dama def lii wala kaay defal ma lii. Non, lu ma def maa jël samay propre responsabilité, xalaat ci bu baax, dem def ko. Moo tax na ñun ci côté jeunesse bi la ñu nekk tout le temps, parce que suñuy pexe, suñuy lépp pour jeunesse bi génn ci la. Sam la muy ku ci nekk am loo mën a yore sa njaboot, am loo mën a gérer sa bopp. Ci loolu la ñuy xëy di ci gontu chaque jour, ñuy jàppale teg ci ay nit. Muñ wax nu mu toll, am na nga xam ne da ngay toog fii di ko wax. Mais dama la jeunesse su Sénégal du ñaari jeunesse, du ñetti jeunesse, benn jeunesse la. Ñuy benn dëkk. Mais nag Waaw, benn famille.
famille.
Bu jongante amee, ku ci nekk mën nga far fu la neex.
Gis-gis yi du bokk, gis-gis yi du bokk, waaw.
Mais loolu du nekk problème. Li may wax chaque fois de, kii far fële, kii far fële, ku nekk toog leen ngeen waxtaan, ku nekk li nga mën a layalee ki nga àndal, maanaam nga teg ko ci taabal bi. Jarul xeex, jarul xuloo. Te li may wax chaque fois rek, jamono yi nii da ngay gis Sénégal yi dafay am xeen bu toog ci diggante nit ñi.
Ndax Ndax politique.
bu doy waar. Ndax politique. Da ngay dem ci kër yi, ay mag a rakk yu dul wax. Dem ci koñ yi, ay copains wala copines yi nga xam ni xuloo nañ ndax politique. Loolu lan moo ko jar ci àdduna? Te li may wax chaque fois rek,
Loolu responsabilité kan la, Modou?
État bi am na ci, état bi am na ci bu baax, ak ñu jiite, muy opposition wala homme Politique yi.
Homme politique daal en général.
Xam nga, parce que lu xëccoo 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 am, war nañ mën a toog di wax ak nit ñi. Saa way xëccoo jarul ñaawoo.
Surtout dénk leen ma.
Non, jarul ñaawoo. Jox leen ma, jarul wax ju ñaaw, jarul ñaawoo. Man loolu xaw ma ko, du ma kenn du ma ci dégg, du ma ko def. Muy wax yu ñaaw. Non, mais dañuy dem jongante, ku Yàlla jox nga jël, mais wax ju ñaaw jaru ko ci. Mais li may wax rek, da ngay gis xeen bu graaw envers nit ñi. Des fois sax yow nit gis la isam la. Xam nga, xam na mun la def dara, mun la dóor, mun la saaga, mais xool la bët yi, bët yi nga xam ni kii su ma ko mënoon def dara.
Waaw, am na lu ma jàppale.
Xam nga des fois dañuy wax lu ne ci xol
feeñ ci kanam.
Ci kanam.
Des fois nit xool la bët bi nga xam ni da nga xam ni kii non sa caaxaan su la mënoon def dara.
En na la quoi.
Mais mënu ko. Li may wax chaque fois.
Yow mbaat loolu
nañu liggéey. Non, mais comme li ma wax, man Sénégal a dëgg, Ndakaaru, fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay génn. Li may wax chaque fois rek, wallahi lazim, du ma def dara pour lu neex diw, du ma def dara pour lu naqari diw. Lu may def dama koy def ak sama aqulaay taala. Lu ma ci góor bi gar ko, ku ma ci bëgg nga bëgg ma ci, ku ma ci mere nga mere ma ci. Te buñ toogee waxtaan, da nga xam ne mere woo ma ci dëgg, parce que ñëpp mënuñoo bokk jubluwaay. Te li may wax chaque fois rek, lu ñu bëgg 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 nit, saa yi dañu jéem a jug ñu fighting.
C'est impossible.
Liggéey moom mooy maye. Damay wax chaque fois, suñu Sénégal bi, ku fi indi woon président yu gën a mag ci monde bi, indi fi Joe Biden, indi fi Poutine, indi fi keneen ak keneen.
Gars yi duñ leen nangu.
Te jeunes yi nanguwuñu liggéey, dëkk bi dem fenn.
Changé.
Mën nañ liggéey infrastructure, mën nañ def leneen. Mais ñun suñuy développement bopp, ñun dañ ci war a jouer bu baax.
liggéey moo
Si.
Ku war a jàng jàngi. Sambla ku war a liggéey métier liggéey métier. Yooyu nag bu amee ba pare, état bi day jël ay responsabilités am. Ubbi ay yi nga xam ne isam la nit ñi mën nañ ci dem liggéey. Bi da ngay gis fii ñuy dàkk toog ci grand place, ñoo dàkk kaas isam la. Tey koo ci ne woon kaay liggéeyal ma yi, Kaay liggéeyal ma yi, mënu ko.
di parier.
Te pourtant moo dàkk werante, moo dàq ne dëkk bi daa metti.
Jànguñu école, jànguñu métier.
Dëkk bi lu mu metti metti, boo jugul fighting saa yi doo ci génn. État da lay accompagner wala say parents accompagner la. Mais liggéey rek moom mooy développer dëgg te mooy yóbbu réew kanam. Di ko dénkaat jeunesse bi bu baax a baax rek, xam nga. Ñu ci war a jàngi nañ dem jàngi, ñu ci war a dem jàng métier nañu dem jàng métier. Parce que li may wax, yor kër du caaxaan, yoru njaboot du caaxaan. Ñun ñëpp ñaan nañu Yàlla isam la am suñu yëfu bopp, yor suñu njaboot. Mais nag ay croiser les bras wala ay wax werante rek yoru ko.
Dëgg la.
Waaw, ñu dem góorgóorlu ji liggéey pour mën a suturlu suñu njaboot.
Mais Lamine, fi ma gis man, sama gis-gis, est-ce que nekkul maanaam coow li fi mu démarré mooy période marché bi? Vidéo yi ñu gisoon moo doxoon, ma dafa génnoon, xaw ma dafa demoon entraînement bay ñibbi.
Si.
Tombeek boy di marché.
Sànni xeer.
Dafa mel ni altercation boobu noonu xëy na dafa mel ni peut-être
Ba mu wàcc.
Loolu amul.
Loolu tax parce que aussi nee nañ
Bala nga ko yeggali, loolu amul benn altercation. Li may wax, man ci dëkk bi laa dëkk. Dëkk bi lu mu métti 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 métti, ma am soxla bu mu war a doxi, am porox ndol bu mën a jaar doxi ko, dama koy doxi. Loolu suma wetu kër la yow, même pas 1 kilomètre, moo tax 1 kilomètre ak suma kër. Ma am soxla dafa dem. Te nag di ko nit ñi di waxee, li may wax chaque fois rek, demeewul noonu. Dama ñëw fekk booy yi ñu baare tali bi, ñoom ñu taxaw foofu noonu. Mu ñëw wàcce verre bi, ñu gis ay mbër saafonteeg man, ma jàppale leen ñu wàcce ba ñuy pousse affaire yi ba may dem. Moom ci la benn booy sànni benn xeer. Benn xeer. Te moom sànni, dama wàcc ne kan la. Li may wax, damay sant Yàlla ba jàpp ma ko. Xëy na su ma ko jàppoon dinaa ko def li nga xam ne naa ko regretté. Nekkuma dëkk bi tàng may dem di wër, non, su ma soxla la am suma kër doon ko dem di doxi. Li may wax chaque fois nag, des fois yenn yi day am ñenn ñi jaxasoo ci pour bëgg am yu ñu lijjanti. Mais bu masque yi wàccee ñëpp, ñun ñëpp xamante nañ. Non, non, saa caaxaan, ñun ñëpp xamante nañ. Xam la nag ñenn ñi dañuy profiter ci yenn yi.
Dégg naa kat xaw nga tàngal foofu de. Dégg naa gaa yi dañ ko
Mais Lamine aussi, fi ma bëggoon wax aussi mooy sànq comme fi nga wax rek. Parce que nee nañ ab mbir bu xewee, boo ko mënul wax sax nga métti lu ko. Te yaakaar naa comme li Babacar wax, ay porteurs de voix lañ tey. Am na peut-être ay bakkan yu rot. Ku nekk nag am na droit am appartenance politique. Mais dafa am loo xamante ni tey même boo faree aussi, parce que tey am na sax ñu bokkoon ci Macky Sall, mais xëy na d'accord ñoon peut-être ak violence bi ñu gis ne peut-être police yi ñu ngi ko doon def si askan wi. Te yaakaar naa ne marche aussi dafa nekk droit. Te peut-être askan wi bu ñu amee lu leen métti, te yaakaar naa ne am nañ droit def marche. Marche nag wuute naa vraiment di yàq alalu jàmbur. Xëy na nit ñi dañ bëggoon rek mu génn au moins bu fekkee def benn vidéo comme ni ko ay yenn mbër defee, ne kat peut-être ñu ngi masawu ñu dee ak ñu demee noonu, état ñu ngi leen di ñaan xëy na ñu xoolaat. Est-ce que nekkul ne peut-être loolu la kese la ñuy doon xaar ci ñoom? Parce que yaakaar naa tey ñi ko bëgg, bëgguwuñ ko ngir Amadou Ba. Ñi ko bëgg peut-être bëgguwuñ ko ngir Macky Sall, waaye xëy na ay performance yu mu def ci làmb tey xëy na ñoo tax nit ñi bëgg ci sport bi, moo tax nit ñi bëgg ko. Foofu moo damay wax rek tey fi bu farloon Diomaye tamit am ñun féete Amadou Ba di ko saaga ci réseaux sociaux, loolu kenn mënu si dara. Comme ni mu ko waxee, unanimité moom kenn mënu ko am. Mais est-ce que nekkul ne xëy na foofu peut-être devoir en tant que citoyen, xëy na Lamine, xëy na la loolu ñi doon xaar ne si moom en tant que leader bu mu nekk, te xëy na bon mu croix mu du ma ne croiser les bras sax, waaye xëy na mu bàyyi mu sedd quoi.
Croiser wuñ les bras. Li ñuy wax rek, saa yu amee lu xew ci réew bi ñu war a génn wax, dañuy génn wax. Mais li ma lay wax sànq si biir wax, day toll fi nga xam ni wax dafa jafe.
Dafa jafe.
Boo waxee lu arrangé ñenn ñi, ñu ne yaa fi gën. Soo waxee lu arrangé wul ñenn ñi, ñu tam la dëmm. Ba tax na avant yooyu yëpp waaye gën nañ fi def benn conférence de presse. Ñu bëri. Mais comme li ma wax rek, da ngay wax lii day arrangé kii, mu bañ a arrangé kii. Mais man li may wax chaque fois, li may wax, man waxeewuma xelu jàmbur, kenn du ma dicté may wax, su ma xel lay waxee. Kenn mënul wax nag ba du ma wax li nga xam ne moom la xalaat ak li mu bëgg a wax. Te chaque fois man su ma wax, maa ngi soññu ndaw yi ci ñu dal. Gis nga, fekk lu la metti, li ma lay wax jarul yàq. Te ñu ëpp ñu ñuy yàqal, ñu ci bari xamuñu luy état. État mooy loolu. Du lu ñuy am pour simple wala kenn moo leen koy jox. Ba tax na loolu dañ ko war a moytu. Mun nañu am façon yu ñuy defee Ba ñu xam suñu mettit muy ay marché. Loolu ay marché kenn du ko bañ, loolu man ma ko bañ. Ñu ngay def, man su ma mënee ànd damay ànd dem. Mais am na jamono juñ toll bi nga xam ne yàq yi dafa jéggi dayo. Xam nga, tax na comme li may wax rek, day toll fi nga xam ne dafay jafe wax. Wax li nga xam toogaat su ko.
Ci maanaam yow ci maanaam ci angle boobu nga ko gisee daal. Par rapport ak ñoom, parce que wax ji xam nga comme dañ ci dugg rek. Ba pour ñu jeexal ko. Am na ñoo xam ne li ñuy gën a gis sax mooy ñii dañ leen a ger wala dañ leen a nangam, dañ leen a jox nangam. Moo tax ñu amee comportement bi. Wax yooyu tamit.
Ba ci yenn mbër yi dégg nañ ci ay mbër yu doon def sortie dañ leen dig ay terrain.
Dañ leen a dig ay terrain, dañ leen a jox xaalis ak yu mel noonu. Yooyu waxal nañ leen ko ah.
Waaw, léegi dañuy wax.
Waaw.
Ndey ma Yàlla di suturaal. Amaana Macky nekk bu fi président. Ñuy wax lu bëy daan dundee ba sax sikim bu góorgóorlu mën na ci xëy ba dee. Dañuy wax jaay ngor ko amul ngor la. Mais nit bu am ngor kenn mënu ko jënd. Te lu mu metti metti, man maa ngi bëri ñu may fay li nga xam ne alhamdulilah. Yàlla mën na jëm suturaal ba ma sax dimbalante ci ay nit. Léegi lan moo may jaral man may dem ay dig ma lii wala kaa ñu jox la lii, may wax li nga xam ne gëwuma ko wala ama loo xam ne mayul sens, maanaam yennuwul maanaa. Mais nag li may wax rek te lu ngeen ñëpp seetlu la, Sénégal moo toll woon fi nga xam ni tey ki gën a baax ci àdduna, ñëpp xam ne kii dafa baax. Bu ñëwoon fii wax li nga xam ne arrangé wul ñenn ñi, ñu saaga ko tam mu ne moo gën a bon.
Ba ci kilifa diine yi.
Xam la waaw, loolu bu ci ñooñu muccul, ñun fu ñu muccee? Bu gisoon ñëpp xam ne kii safaan, nitu safaan la, mu ñëw wax lu arrangé yi ñii ne kii moo gën. Ba tax na da nga koy gis ci réseaux sociaux yi, da ngay am lu la metti ci Sénégal. Maanaam jamono ji nu mu mel.
Attitude yi, comportement yi.
Waaw. Sénégal bu demee ba tey, maanaam ñi ñuy gën a suivre mooy ñi dàkk saaga wala dàkk wax lu bon, dàkk xasaate, ah, dàkk wax dem leen taal kër jàmbur wala dem leen di yàqal diw. Buñ demee jamono ba jamono mel noonu, mais xaw ma nan laa ko mën a waxatee, mais ñàkk valeur weesuwu loolu. Nit ñi dem ba jox bopp li nga xam ni xam nañ ni lii moo gën a yées. Tey benn saakat bu fi taal laay fam fële, muy ñu ne fi wala ñu nekk bitim réew. Tey bii muy am, hey, kee di waraate fële wala kee def tant fële, Am.
du am xaaj. Waaw.
Dëgg la.
Parce que yow yëpp boo koy gis, yow da ngay tiit ci Sénégal, fan la Sénégal jëm? Bu demee ba tey ñi nga xam ni du ñu ay royuwaay, ñoom la ñu jël teg leen ci kaw. Ñi nga xam ni nee nañ ñii maanaam lu mu metti metti dañuy teg nit ñi ci yoon. Ñoom la ñu jël di leen diaboliser wala di leen wax leen.
Kon da ngay dëggal li Bombardier wax ni yaruñu ci internet.
Non, dafa yàqu. Lu ñuy wax sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Te yenn yi yëpp ci réseau yi maanaam pour liggéey moo ko tax a jóg. Mais pas comme nañ koy defee fii, xasante, saagante, yàkkante, mais gratuitement. Te loolu maanaam dafa yomb. Yow toog tey taal sa live isam la, dañ leen def kii nii, def leen, def na leen, def na. Xam nga loolu ku mu mettiwul mooy defuñu ko ku la jege wala defuñu ko koo xam. Loolu du ñu war a lu war a jeex Sénégal la.
Fu war a jeex.
Lu war a jeex ci Sénégal la.
Nan la ñuy def pour loolu jeex?
Teg ci ay daan yu métti rek. Ñu koy def ci Sénégal, bu ñu leen mën a jàpp arrêté, ñu arrêté leen. Ñu koy def bitim réew, suñ leen mënoon defal ay mandat d'arrêt wala yeneen, ñu arrêté ko. Mais nag malheureusement ñu ci bari ay mag, ay ponkal ñoo leen ngemb. Ah non, mais noonu lay demee. Ñenn ñu am fitu def yenn yi wala wax yenn yi dara du la ci fekk. Muy am na yow foo wéeru. Xam nga ba tax na loolu maanaam war nañ ci jël ay dogal.
Mais tey avec le nouveau gouvernement, Modou, Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom la Yàlla dogal suba mu war a prêter serment. Tey kon moom bu ma la déggee dafa mel ni am na sànc bu rëy bu koy xaar.
Non, moom laay wax.
Ci côté boobu moom tey boo amoon loo koy wax moom Bassirou en tant que président de la République. Tey nouveau élu moom.
Di ko ñaanal.
loo koy jox comme ay conseil, loo koy dolli?
Di ko ñaanal Comme li ma wax sànq, di ko ñaanal yéen bi oyof lool.
en tant que sénégalais.
Parce que yéen bi maanaam lu diis la. Yaakaar ji rëy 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 lañ fa fekk. Mun a def lu di ko ñaanal Yàlla mi ko yen, te Yàlla dañ naan sax ku mu narul yen du la, ku mu narul xaw ma lan.
Waaw.
Ku mu narul fay du la liggéeyloo.
Waaw, du la liggéey.
Maanaam tey li Yàlla dogal ba jox ko réew mi, xëy na am na Yàlla na mu ci moom. Yàlla na ko Yàlla téeñ yéen bi woyof mébét yi mu ci.